Sëriñ Moustapha Ndiaye Al Karim di lépp Sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacké, xalif Daaru Xuddoos. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim doon koo xam ne ko wax dëgg Yàlla, defe naa àddina bi ku xamul mooy kan sax, yow lan war a laaj yaa kan, ndax wér nga wala wéroo, ndax képp ku bëgg lu baax rek di nga mën a xam kan moo sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, ñu ngi kontaan ci déplacement bi te doon wax ne tudd bi ku ne wax nan la bul ñëw, mais léeg-léeg dafa am ñoo xam ne cër bi ñu lay jox day ëpp ba da ngay rus sax. Dañ tudd rek nii mu simple, mais ñoom dane ne sa bis ak lu mën di xew muy dinañ ci teg fa tànk daal, bu doon te ay minute la sax. Ba gisee jataayu sëriñ bi dajee mu rafet, ma bëgg ne footballkat yaa ngi ànd, woykat yaa ngi ànd, menuisier yaa ngi ànd, mécanicien yaa ngi ànd, kon sëriñ si dana war a ànd. Li ma bëgg mooy kuy wax ci sëriñ si rek wax lu leen di boole mu rafet, mais pas luy xàjjale daal. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, nan ngay wax ci jamono ji nga xam ñëpp a ngi toog seen kër, ñu ne toog leen seen kër ngir mucc ci coronavirus?
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna l insana lafi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëriñ Cheikh, ginnaaw bu nu santee sunu borom, julli ci Mustafa alayhi salaam, di santaat di Cheikhul Xadim, Xadim Rasul, suñu yaakaar yi tey ak ba liggéey, ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd bu wér. Waaye du ñaanal sunu bunt ci sëriñ bi di sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbakke, moom Cheikh Mahamadul Moustapha, moom Xadim Rasul, di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko fan bu ànd ko wér. Tey nag dañoo ñëwoon tey ngir ndokkal si la ci gan gi la sunu borom jox, bokk ci xéewal yi sunu borom di xéewal ab jaamam, muy doom, muy samara moom jaam Yàlla suñu borom jaarale ko ci say loxo. Tey ñu wax ne yow yaay ay waajuram bu góor, soxna May Mun a Jóob mooy waajuram bu jigéen. Loolu la suñu borom dogal tey. Loolu nag tax ñu bàyyi yitte yëpp tey ñëw ndokkeel si la ci, ànd ko ak yow mbégte moomu, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, jigéen la, Yàlla nañ dund ba di ko muur muy dem këram. Yàlla man na ko, Yàlla nañ ko def, Yàlla nañ ko, Yàlla na ko Yàlla defal dañ fekke ko, barke Sëñ Tuubaa Xaadimal Mustafa, ba fekke sax muurub doomam muy sëy wala takku soxna doomam. Yàlla mën na loolu lépp, Yàlla nañu ko defal ci barke Sëñ Tuubaa, ndax dara jomb ko te dara kaywul ci moom, moom borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, kon daal tey loolu mooy sababu tànk yi ñoo doon la ci ndokkale ak doon la siyaare ci bis bi. Fekk it suñu mbokk yu baax yi di sëriñ Xaadim Jinne ak sëriñ Maam Cheikh Anta Babou ak mboolem jullit yi ma fekk yëpp rek, ak kilifa yi nga xamante ni muy sëriñ si nga xam ne boobu suba ak léegi ñi ngi dem ak a ñëw, ñii ngi ñëw, ñii ngi dem. Loolu rek mooy waxtu yi ñu toll. Ku ne xam ne loolu xew-xew bi xew ci réew mi, xew ci àdduna sépp, moo tax tey ñëpp dajewuñ fi tey, bokkandoo, yendoondoo, añandoo ci benn jataay. Xew-xew fii réew mi toll tax te ñu nit ñu yor ci ay responsabilités yu rëy ci réew mi, ndax lii moom ni ma koy faral di waxee rek, ba mu tàmbalee ba léegi damay wax naan ku tiitul rek yoroo benn responsabilité ci réew mi. Kon ñi nga xamante ñun ñi nga xamante suñu borom dogal na ñu doon ay kilifa, am mbooloo mu aju suñu ginnaaw, dëgg Yàlla am nañ ak jaaxle, waaye nag duñ jaaxle ndax ay jaam Yàlla lan yu xam suñu borom, mbaa boog lu am luñ xam ci suñu borom, ba tax na duñ jaaxle benn yoon ci balaa bu suñu borom wàcc ci kaw suuf. Lu dul ne lay tax duñu jaaxle mooy dañuy wax, dañuy xam ne Yàlla kat mooy buur boo xamante ni lu ko neex def, lu ko neex rek def, lu ko soob def bokk doon sax amul lu koy neex lu koy naqari, waaye am na coobare. Kon lu ko soob dana ko def moom Yàlla suñu borom. Coobareem jooju yi nag lañ koy ñaanale bu dox mu doxewaat coobareem ba wàcce mbas mi ci àdduna sépp ba mu jeex takk ci réew mi, waaye jeex takk ci àdduna sépp. Di masawu nag waa bitim réew, ndax wax dëgg Yàlla boobu ba léegi nag sunu xelañ ci ñoom guddi ak bëccëg, ñi ngi woote, ñu ngi leen di woo, di jokkoo ak ñoom, def ay vidéo di leen ko di ko di ko di la ko yónnee yow mii ngir mi tasaaroo ci ñoom, di wan ne ñi ngi ànd ak ñoom.
Def nga ci saay rek defi ndimbal ak lu ne sax yow moom mbir mi soxal na.
Waaw, xam nga nun bu dee ne Yàlla dafa dogal ñun ñu ñuy tudd di tudd Sëñ Tuubaa, waaye ñu ñuy tudd di tudd Cheikh Mouhamadoul Moustapha, jaadu na lool bu nit ñi jaaxlee téere diggu mel ni tasaaroo tey ci àdduna, nit ñi dem ba nga xam am nañ jafe-jafe dund ngir ni état bi santaane ñu toog seen kër yi. Te xëy na biñ koy wax ak ndimbal yi état bi di séddale yeex na, ñu ne kon ñun nañ jiitu état Sénégal tàmbali ta jiitu leen ci, muy ñama dëkkal ca Touba ak ñi ma dëkkal fii ci Fass Mbao, ma ne wut la ma mën ci ab dund te doomu aadama di ko soxla, ma jënd ko tasaare ko ci ñoom. Nga xam ba mbir ma tàmbalee ba tey rek ñun noonu lañ foofu lañ fas yéene nekk. Moo tax daanaka man mënumaa tëj samay buntu kër, mënumaa arrêté it sama liggéey. Xëy na nag liggéey bi nag danañ ko organiser mu dox doxin waneen doxin wu bokk te wam daan doxee, waaye man moom Li fi yegg nit ñaa ngi xëy di liggéey, maa ngi xëy di liggéey, di xaar mbooloo mi ñëw ñu faj seen aajo. Du ma tëj samay bunt benn yoon, du ma ko tëjal kenn. Wax dëgg Yàlla, képp ku ñëw naa faj sa aajo. Ñi nga xamante dañoo am aajo yi ñaanlu, danañ faj, danañ leen ñaanal Yàlla. Ñi nga xam dañoo am aajo yi ndimbal, sàkku ndimbal, loo mën ci dimbaleen dana dimbal te Yàlla tax, waaw.
Lan ngay wax? Yaa ngi massa waa bitim réew, am ñoo xam ne que dañuy wax wax bu xaw a ñàkk teggin ci bitim réew, fo la sax, mais fo bu ëpp la daal, di wax naan Moodu Moodu jaratul dara, nit ki nangam, te koo xam ne que day defar kër gu yaatu di fanaan ci néeg bu muy bokk, defar kër gu yaatu, defar fa télé, defar fa lépp. 3 at yi mën na lam fay fanaan, boo ko doon wàññi du matu weer, nga xam ñeneen la koy defal. Kooku bu demee ba toll ci jaaxle, ay dëkkandoom yi nekk fii Sénégal di ko waxal lu ñaaw, ndax loolu ëppul ci kaf?
Waaw, xam nga suñu Cheikh, man ak yow dañoo toogoon te ba ñuy toog dañuy doon tàmbali suñu jataay yi, man ak yow, lu man 4 at ci ginnaaw, ma lay jox rendez-vous naan la danañ ànd dem bitim réew, danañ ànd bitim réew. Am na ñoo xam sax bañ koy doog dégg, ngir boobu ñu ngi doon di gis ci télé yi, ay tooñ, ay kaf lañ ko jàppe woon rek. Suñu borom dogal di dogal ba suñu ñaari visa génn daanaka, ñu bokk benn weer woo xam moom lañ jógee ndoo fii ci Sénégal dem bitim réew. Man damay dem nañ ci ay réew yu wuute, demuñu sax, yemuñu ci benn réew rek, waaye bokk na ci réew yi nga xam dem nañ fa te gis fa africain yi fa nekk, du ma la wax sénégalais yi, gis fa africain yi fa nekk, la ñuy daj ci liggéey, ci tabax seen kër yi, joxe dépasse yi, ci fay ordonnance yi, ci jënd courant, ci ngéntu seeni doom, ci dundal seenu njaboot. Ñooñu képp ku leen yërëmut amoo yërmande. Képp ku amu xuma la sax di wax wax ñaaw, waaye yërmande la leen war a ëmbal, yërmande la leen war a ëmbal. Ndax as gor rek moo mën a jël alalam di ko yónnee, tabax kër gu jekk, kër gu ëpp 30 million nga tabax ko, te dëkkal ci sa njaboot, nekk ci kër goo xamante benn matelas ngay bokk ak sa ñetti moroomu góor, ngeen di bokk ci genn matelas di fanaan. Su ngeen xëyee tey ñu ne kii yow yaa aaye togg añ suba, kii moo aaye togg reer tey, kii mooy defar ndékki. Ay ngeen te ngay te loo liggéey yónnee ko sa kër. Doo sol yére yu baax, doo takk montre bu rafet. Heure boo solee yére yu baax rek da nga war a ñëw Sénégal. Heure boo takkee montre bu rafet da nga war a ñibbi Sénégal. Li fi ak loolu amut, yaa ngi rey sa bopp ci am alal ju lew ju barkeel yoo yónnee sa njaboot. Loolu nag mooy ñoom moom lañ gis ñoom. Boo demee ci téléphone bu France, sa yaram day daw ci seen monument boobu. Da nga fay gis ñuy liggéey, tubaab bi di leen dàq ñuy daw, sa àdduna sëpp day tukki. Nga dem Allemagne naka noonu, Italie noonu, Espagne noonu, ba ca États-Unis d'Amérique noonu, ñu nekk yeneen réew yi, Canada, Portugal ak fu nekk rek Sénégal yi fa nekk, coono yan fay daj, ba ñu nekk si réew yu Afrique yi, fu mel ne ay Côte d'Ivoire ak ay Mali, Sénégal yi fa nekk, sa yaram sa ni ñu leen di sonale, te lépp rek lenn rek moo leen ko teg, wuti alal kese moo leen ko teg, wut képp moo leen ko teg. Ku ci sañoon ñoom doo génn sam réew, fii ngay toog di am teraanga, teral sa njaboot. Kon nag ne leen leer ne Yàlla du tax seen yaakaar mukk. Loolu na ngeen ko xam bu baax a baax a baax. Duñ dañ mukk ci seen xel di nekk ci yéen, duñ dañ mukk di leen ñaanal ci lu feeñ ak ci lu nëbbu nag, ci lu ngeen yëg ak ci lu ngeen yëgul. Ñi ngi ànd ak yéen mettit bi, di ko ànd ak yéen ci moodu moodu yi muy góor ña ak fi ñuy wax faatu faatu yi muy jigéen ñi, ñun ñëpp ak gone yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci école yi di jàng, ñu nekk ci université yi ak fu fa ab Sénégalais mën a nekk, fu ab africain mën a nekk, ñu ngi leen di masawu, surtout nag Allemagne, suñ mbokk yi nekk Allemagne, nga xam gis nga leen yërmande ñi am ci ñun. Waaw, ñoom Amadou Sy, Ousseynou Ly, waaw, ñoom Nday Khady Fall, ñoom Nday Daba, ñoom ba ci Murit ak mère Ouray, ñooñu nga xam ay taalibe sëñ Babacar Sy yooyu nga xamante ni bëgg sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim lool, wax dëgg Yàlla di sonn ci moom. Boo demee France tamit noonu, sama ñaari seex yi, sëñ Seex Mbaw Al Karim ak magam am di Moustapha Mbaw, ñooñu ak seen soxna yaak xale yi ba ci gone yu ndaw yi sax ñoom moo deeg ñooñu. Wax dëgg Yàlla di ay nit ñu baax daal, ñoo xamante ni ña ngay rey seen bopp te bëgg loolu ab sëriñ nag, te mën a sonn ci moom te Yàlla rek tax nag. Moo tax ñu ngi leen di ñaanal daal baax a baax a baax, di masawu nañ doomu aadama yi seen sax, maa ngi leen di masawu baax a baax a baax.
Léegi kii bi lan moo ci solution tamit ci ak sëriñ si? Toog tekkaara bi ci coronavirus.
Man daal bu ma doon état Sénégal, am naa lu ma koy digal ngir ab julit ak moroom julitam. Maa ngi koy ñaan président Macky Sall ngir Yàlla ubbil jàkka yi, ubbil jàkka yi ak jumaa yi, nit ñi dem jàkka yi jaamu ji Yàlla, tuubal seen borom. Ñun Yàlla bi mu fi wàcce ci àdduna jaamu koo taxoon. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun la ñu wax. Binduma nit ak jinne du dul jaamu ma. Looloo ak jaamu Yàlla ñoo di woon ci àdduna. Même buñ dee dem jàkka yi di jaamu ji Yàlla ba faatu jot ñu fa sax, nan dem jaamu ji Yàlla. Man daal li ma wér te wóor mooy bis bu ñu tënk woon ci ndigal Yàlla yi, delluwaat suñu borom, Tuubal Yàlla, set gi baax na lool. Bu doon ak tàq rek, Afrique yi gën a njëkk ñooy gën a dee. Tubaab yi boo demee seen kër yi nañ dëkke ak seen réew, perméable buy naaw sax ci mbedd doo ko gis, xottu biteel buy naaw ci mbedd doo ko gis. Fii ne da nga doon di fa kasaloog perméable yaa ngi naaw ak nit ñaa ngi joxante loxo, sëñ bi maa ngi siyaare, mbëkkante gi lépp di am. Te daanaka ñaar nit nga fi déggoon ñu ne ñoo faatu. Sëñ bi donte kaa yaa ngi dem, ñu ngi bëri, ñu ngi am loolu, gëm nañ ko bu baax, weddiwuñ ko ñun, weddiwuñ feebar bi, gëm nañ ko. Waaye nag dafa am loo xam moom la ñu Yàlla ruse. Li nu Yàlla ruse nag buñ ko caaxaane, muy ñaan, muy ñaan la, ñaan Yàlla lañu Yàlla ruse. Loolu buñ ko caaxaane, buñ ko caaxaane. Li nu Yàlla ruse ba tax mbir mi amee nii, Afrique gii suñu moroom réew yi Afrique yaa ngi nii, am na ñu bëree bëri suñu dendandoo yi ay 30 personnes nga dégg ñu amagoon nañ ko, ñu faatu, ay 40, ay 100 personnes ñoo xam faatu nañ ko. Am na sax réew yoo xam réew jullit lañ, waaye nag Sénégal am na lu leen suñu borom ruse. Kon nañ jël, nañ sàmm loolu. Man daal boo doon Macky Sall moom ci boppam mooy xëy àndandoo kilifa yi diine yëpp, woot xool fu ñu mën a dam, moo xam muy Touba, moo xam muy Tiwaawoon, kenn kilifa gune yab kam fu mën a doon, muy Njaasaan ak Kawlax, fu mën a doon, kilifa gune dajale yónnee fa sax ndaw. Président Macky Sall toog, kenn ki benn imam wala genn kilifa diine yëkkati kàddoom, ñu jàng kaamil Alxuraan tasaare ko foofu ca mbooloo ma, tudd Yàlla. Président Macky Sall toog, ñun ñëpp ñu maase toroxlu suñu borom, tuubal ko tuub gu sell, sàkk ay sarax. Président Macky Sall jiitu ca loolu, kilifa yi diine yëpp ànd ko, ànd ci ak moom. Maa ngi waat ci alxuraanu karim, loolu bis bu amee ci Sénégal gii, Sénégal mooy doon exemple bii wane liy fa ne liy faj coronavirus, Sénégal moo koy wane. Liy faj feebar bi, Sénégal la koy wane. Te loolu rek moo ko mën a faj nag. Tubaab yi ba fii may wax ak yi waxaguñ comprimé bu ko faj. Ba tey jii may wax dañuy làmbatu rek naan ab sangam lay wér, ab sangam la du wér. Balaa la bu suñu borom wàcc kaw suuf ngir Yàlla, képp bépp jaamam bu mu fàttaliku sa xel dana delluwaat suñu borom, na xel yi delluwaat ci Yàlla, dañu xam ne mënuñoo def ci àdduna lu gën jaamu Yàlla. Man daal loolu mooy ma jàpp ne mooy solution bi, incha Allah.
Jërëjëf, kooku mooy sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim. Dégg ngeen li wax ci coronavirus bi. Coronavirus nag moom, wax dëgg Yàlla, doon na feebar boo xam ne loo gën a farlu mu gën a farlu, loo gën a jël say matukaay moom mu gën a yokk dooleem. Tëju nan mu yokk, bañ nan nuyoo mu yokk, bañ nan génn mu yokk, bañ nan joxante loxo mu yokk. Loo gën a kii rek coronavirus gën a yokk dooleem daal. Kon toppee na nu mu war a daal. Yàlla nu Yàlla gaaw taqaleeg moom tam gaaw ak gaaw ci weeru sell wi.